Waaw, nee naa la sëñ Modou borom jaaro bi yegsi na, moom mi nga xamante ni bu yegsee dafay daal di neex, jaaxle jeex ci réew mi ak bitim réew. Sëriñu lasaar la, nee naa leen seet bu gaaw, seet bu wóor, sëñ Modou borom jaaro bi da koy def. Nee naa leen moo ci mën wala li nga xamante ni mooy li saxaar dalay wax li nekk ca kanam ak li nga xamante ni moom nga paas. Li nga xamante ni da nga bëgg bayre bu saf sàpp, bayre xaalis, foo toog am li nga xamante ni mooy xaalis, nomba kaaraange ak li nga xamante ni mooy tul, mën a am li nga xamante ni mooy assurance, moom sëñ bi da koy defar. Waaye yow mi nga xamante ni da ngay bëggante nopp, ñaari nit yi nga xamante ni dañoo bëggante lool ba jéggi dayoo, sëñ bi day liggéey li nga xamante ne mooy nopp ci nu mu gën a gaawee. Waaye yow mi nga xamante ne da nga bëgg tukki, tukki tëla fu nekk nga dugg fa di lijjanti li nga xamante ne mooy papier, ñëw si sëñ bi ibbeeku, bëgg li nga xamante ne mooy bayre, foo tollu gaa yi wër la, nga yor place ak foo munti nekk. Yow mi nga xamante ni da nga am faiblesse sexuelle la, mënuloo sa soxna dara, mais hémorroïde interne wala externe, bu nëbb bi wala bu feeñ bi, dañ laa amee li nga xamante ni mooy bor, kenn mënu la ko fay. Xanaa ak sëñ bi moo mën, moo ëpp doole. Nee naa la sëñ bi benn sëriñ la, nee naa la sëñ bi mooy borom jaaro bi, nee naa la jaaro la ci biir jaaro yi, képp ku jëflante ak moom, nee naa la sungufam benn sunguf la ci réew mi. Sëñ Modou borom jaaro bi ndaanaan la ci biir ndaanaan yi.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau. Muy siège anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Ayca mbokkee xarit yi, amaat mbégte ak contentement bu baax a baax. Khalil mu ngi leen di ziar ci site bu mag bi di Lutte Motivation, di leen jaajëfal, mais di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wér. Également tamit ñi nga xamante ne caabi da leen féete ginnaaw, ñoo ngi leen di ñaanal li nga xamante ne mooy liberté ba ñu mën a génn wéyal li nga xamante ne mooy seen activité, mais di ñaanal réew mi jàmm. Mbokk yi, tey nag maa ngi fi nga xamante ne mooy Guédiawaye, seet si un très grand champion, seet si ndaanaan, seet kenn koo xamante ne à chaque fois bu ñëwee ci làmb de jëmbat li nga xamante ne mooy fulla ak fayda, wane boppam, muy Baye Mandiaye. Keroog si diggante mag jeex jàmm, gis ngeen la fa am, bëri nañ combat bu neex, combat bu spécial. Mbokk yi, dama koy bàyyi mu nuyu génn, bu ko defee ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Baye Mandiaye, maa ngi lay ziar.
Ay, maa ngi lay dooli siyaar. Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur. Waaw, di sant sama yaay, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan, wér, ba mu fekkee sama njëriñ. Xam nga, di ñaanal tamit sama papa fi mu tëdd, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana ak mboolem mi fa ne. Waaw, di sant Yàlla bu baax. Waaw, di sant sama gaay yi ku ci mel ni Malick Ndiol, Ama Gunaas, xam nga, Bamba bu Malika, Babacar bu Malika, Parisien, xam nga, Armand Ndiago bu tàng bi, ñoom mëgëy. Di santaale tamit sama gaay yi fi fekk fii tamit, ku ci mel ni Ibrahima, moom tamit xam nga day jàpp sama combat bu baax. Ibrahima watkat, moom lu mu watul rek baaxul fii ci DJ Caaroy kaw Géejawaay fii.
Xalil.
Waaw, moo fi watkat bu fi gën a mag. Xam nga, lu mu watul rek baaxul. Matar maa ngi koy nuyu tamit, borom Darkase Njool, ñoom max pa grand place yi, Alaaji Malick, xam nga, Ndaamal Torino, sama moom sama Seex la, Baaba ak sama njaaro yi, ñoom ñëpp sama gaay yi ñëpp maa ngi lay nuyu. Waa Darkase tamit maa ngi lay nuyu ak Njawar.
Waa Darkase maa ngi leen nuyu bu baax. Man dafa mel ni fii laa dëkk quoi, billaahi.
Ndeysaan.
Darkase man fii laay fere, fii laay toog, fii laay def sama lépp.
Dëgg la.
Dañ maa jël rek boole ma seen bopp. Bàkke Alxuraan.
Macha Allah.
Sama combat dañ ciy taxaw bu baax a baax a baax. Di nuyu waa Géejawaay, waa Caaro yi ñëpp. Maa ngi nuyu àdduna ak fi may yeewoo guy gi ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn.
Ñu gisoon nga am combat spécial sa diggante ki nga xamante ne mooy Jeex Jàmm. Bi nga ko jëlee nga génn dem voyage. Lu waraloon li nga xamante ne mooy voyage bi, ci adversaire bi la wala li nga xamante ne ni nga ko bëggoon uti ji la woon wala lan?
Waaw, voyage bi daa tombé rek. Parce que ñun moom comme li ñuy wax carrière la ñuy entraîné wuñu benn combat.
Ok.
Dañu dem waajal voyage yi, far Yàlla mu tombé ñu am combat.
Ok.
Ñu defaale ko benn à passage di nuyu waale ñi ma fa fekkoon, ku si mel ni Badara borom Morok ak Fanta, Badara Séri Fanta maa ngi koy nuyu baax, ak Elton Bakary maa ngi leen nuyu bu baax, waa kër gi yëpp maa ngi leen nuyu parce que gis naa taxawaay bi ñu am ci man billaahi. Badara ba léegi ni damay woo naan ma ñëwal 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 internet ñëwaatal ko yokk sa doole. Dañ ma bëgg quoi, gis naa seen taxawaay ku si mel ni Badara, Elton, Fanta ñëpp maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Waaw, Maroc liggéey nañ fa ak coach bi ñu dem liggéeyal.
Ok.
Coach tamit ñu ngi koy siyaar bu baax a baax. Dem nañ fi entraîné bu baax nag liggéey. Waaw, teg ko ci yoon liggéey bu baax. War na Alxuraan, demuñu foofu di liggéey di naan dara wala di def suñu di boole suñu yaram dara lu si bokkul.
Ok.
Waaw.
Lan nga si découvrir loo xamante ne xamoo ko woon?
Waaw, expérience. Expérience mooy da ngay dem tey nga dund toog wéet. Xam nga tey nekk na dëkk boo xam ne nii tey bopp sa bopp la quoi.
Ok.
Ku ne sa bopp nga tal. Yaa ngi comprendre? Waaw, da ngay entraîné ñëw dugg tëdd nelaw am récupération nag bu baax a baax a baax. Léegi da lay yokk expérience. Wax dëgg Yàlla nag jëlee naa fa expérience bu bëree bëri.
Ok.
Expérience mooy jëlee naa fa tey xale liggéey rek moo ko war.
Ok.
Waaw, jëlee naa ko fa.
Ok. Léegi dañuy dégg ñu ne mbër bu amee combat comme préparation bi li ci war dëgg-dëgg ci li nga xamante ne mooy repos ak yooyu noonu, ah bu nekkee fii du ko am, mais bu nekkee à l'extérieur day am li nga xamante ne mooy récupération totale.
Waaw, mooy li ma lay wax nii rek. Bu dee fii la ak gars yi nii xam nga toog beeg jotaay bi waxtaan bi ambiance xam nga yooyu doo am récupération.
Ok.
Mais bu dee fee la amul loolu parce que bopp sa bopp la.
Ok.
Da ngay dem entraîner ñëw dugg sa néeg tëdd nelaw.
Ok.
Waaw, bokkul quoi, ci la doole bi di gën a gaaw a dugg ni fii nii xam nga rek fii ak mafia beeg yooyu.
Ok.
Doo ta yow it ñoom yow lañ xam, yow it ñoom nga xam.
Ok. Doo leen ko bañal.
Voilà, waaw.
Ñu gis à chaque fois boo jëlee làmb dañ naan tey mu dee wala làmb ju metti dina ko xaar, mais lu tax léeg-léeg ngay jël ci booy ës yi, xam nga booy saf-sap yi, Baye Mandiaye?
Waaw, mooy comme li may xam nga làmb moom boo si nekkee yow lu yomb bu la si dugalee yow tekkil sa ngemb.
Ok.
Parce que tey man ba may dugg si làmb dugguma si woon pour lu nooyi.
Ok.
Pour dugg si làmb nag jox leen ma paa yi jeexali ma daan leen.
Ok.
Yaa ngi comprendre? Man dama dugg si làmb ngir ñafe sama life pour lu may am ma amal ko sama bopp.
Ok.
Ba ma duggee nag si làmb ba tey maa ngi sant Yàlla, mooy samay morom rek laay bëreel. Ay combat jànk, combat yu metti.
Ok.
Xam nga tey sant Yàlla ba yu ma jot a bëri yëpp deux défaites laa ci am, am 10 victoires, am ci benn match nul te yaakaar naa ne barki démb la.
Ok.
Kon man maa ngi sant Yàlla bu baax ci làmb, waaw.
Ok. Match nul boobu lan la la def?
Non, neexuma.
Ok.
Wax dëgg Yàlla, on se dit la vérité, neexuma parce que man bu ma sañoon moom dinaa bëre bay bàyyi sax du ma match nul.
Loolu neexu la.
Waaw, parce que tey ki ma dem bëreel moom champion la, mbër kaamil la, xam nga. Ñëw na taxaw deful dara.
Ok.
Man fàq naa, def naa sélectionné, bëre naa, xam nga tël naa, songi ji naa, def naa lu ne, moom defu ci benn, fàqul, songut, taxaw na fi mu taxaw na léegi te tamit ponkal bu taxaw. Sa waay yow nga ne da nga ko fiy jëlee fos bu yàggee kon li ma daloon sama yeneen combat yi moom moo may dal te loolu moom dal ma ak dem bàq yam laa yemale.
Doo risqué quoi.
Non, daanu guddi yi ñu toll ak ku ma rey dem bàq ya fee man moom laa yemale. Sama làmb man dama koy teg si yoon. Li tax ma koy teg si yoon mooy amul sam benn génération, sam benn morom bu ma ëpp doole si làmb ji ba mu daj nag.
Ok.
Kon man xam naa ne bu ma ko tegee si yoon kenn du ma si daan. Waaw, du ma ñëw nag di jaay sama làmb.
Ok. Lan moo nekk ci Baye Mandiaye te nekkul ci yeneen booy?
Waaw, mooy man mën naa lépp si làmb. Man mën naa taxaw téye sama bopp, mën naa song ji, ñeme naa ku, ñeme naa encaissé, mën naa moytu ku aussi tamit.
Ok.
Man làmb maa ngi si doog a jël ku.
Ok.
Yaa ngi comprendre? Mën naa lépp nag, lépp. Te am naa doole, am naa fit, ñeme naa entraînement. Tey li nekk si man maa ngi sant Yàlla ba pare li mbëri mën, man mën naa lu ko raw.
Mooy lan?
Waaw, mooy man benn mbër dàqu ma cee fecc, benn mbër dàqu ma ci ambiance su làmb.
Ok. Boo feccee mu neex, boo bëree mu neex.
Waaw, su ma feccee day neex, su ma bëree day neex.
Ok.
Te sama làmb man dama koy jaay.
Ok.
Waaw.
Mais préparer adversaire bu mel ne Jeex Jàmm ndax yomboon na?
Non, comme yeneen yi rek yomb na, comme yeneen préparation yi rek. Mais bii nag am na différent parce que voyage bi rek mooy différent bi.
Ok.
Am na différent tamit mooy ni ma daan Comme tey voyage bi dama yéex a ñëw tamit.
Ok.
Parce que làmb ji ba mu desee 15 jours ci laa ñëw.
Ok.
Am nañ retard tuuti.
Ok.
Mais tamit loolu dañuy defaraat rek.
Ok. Bu ngeen nee runkum daje yéen ñaar jàppante foofu, lan nga yëg?
Non, wax dëgg Yàlla champion la, mbër kaamil la, du dara nag.
Ok.
Mais wóor na Alxuraan, dara du damay wax ngir dara. Bañ jàppantee moom sax xam na ni maa ko ëpp doole.
Yàpp doole jeex jàmm.
Non, billaay wallaay tallaay, boo ko tegaloon kaamil. Moom bu dee Yàlla rek a tax may wax, am na doole nag macha Allah.
Waaw.
Mais moom xam na ni man maa ko ëpp doole. Mais dañ na bis bu nekk ak bis la.
Ok. Ok.
Bis bu nekk ak nu ko suñu borom di nammee. Gis nga état ak doole taxul nga daan.
Ok.
Yaa ngi comprendre? Bu doon état ak doole tax mbër daan, kon soq sax bu bëree daan, ndax day indi état, day indi doole.
Ok.
Yaa ngi comprendre? Waaw, indi naa lépp. Entraîné naa, teel naa yeewu, teel a tëdd, indi état boobu ma simmee ko stade. Mbër yi fay bëri yëpp maa leen dàq forme, mbër yi fa bëri yëpp yemu ma seeg ñoom.
Ok. Ok.
Ku xool dina xam ne Baye Mandiaye mii tey waaj na.
Xaaroon nga combat bu metti?
Non, man su may bëree ci moom lépp laay pare. Damay pare mu gaaw ak mu neex mu met, lépp laay pare.
Ok. Li ñu doon wax sa adversaire, bu dee côté xeex yaa daa xeex.
Moom laa lay wax nii parce que moo tax sànq ma ne la làmb ak bis bu ne làmb la, xam ñëpp dañ ne woon maa ko daa xeex.
Waaw.
Te boo xoolee man tey jël naa ci ay coups.
Waaw.
Waaw, coups yi ma jël risque la parce que dama ko bëgg a songu.
Ok.
Moom fi mu taxaw du fa jug. Man su ma defut moom du def.
Ok.
Man sax maa neexal làmb ji, mais bu ma defoon ni moom mooy taxaw ñuy lewtoo.
Waaw.
Moom àdduna du neex ba mu songu ma.
Ok.
Dama koy waxal sama émission yu baree baree bari. Man gisaguma sama morom bu ma bëreel mu ñeme ma. Yéen ñii sax xam ngeen loolu, bëreeg sama benn morom mu jël ay responsable am ñeme ma. Di ma songu, jël sama tànk takk ma biij bëreeg man amagul ci làmb.
Kon boobu gars yi dañ lay sóoraale.
Kenn musuma ci songu. Kenn musuma ci songu. Ma bëreeg sama morom, arbitre la nga tàq sama kaw xeex ak man daw jël ma ñu nga nangu bàyyi sa yaram ñu wure maa yow bëre. Albarka ko mos a def.
Xanaa dafa am lu nekk ci yow.
Te Albarka Kayre ba mu ko defee ñëpp gis nañ.
Ok.
Yaa ngi sib.
Ok.
Albarka sax man maa ko dem songu, mais moom ah nukun kan sax moom dox na sama kaw.
Ok.
Yaa ngi sib.
Ok.
Day dox sama kaw ma song ko, ñu jàppante maag moom wure bëre. Bu ko jeex defoon làmb ji daan naa ko ba ñibbi.
Ok. Ban regret nga am ci làmb ji bi nga ñibbisee sa kër ne lii kat bu ma ko defoon waroon naa mën a jeexal làmb ji?
Waaw, mooy dara aw ma ci benn regret. Leen laa ci am mooy sant Yàlla, parce que tey gis nga nit booy ñaan Yàlla ñaanal lu gën ci yow.
Ok.
Te gis nga àdduna nit ku ne ak lim lay bëggee.
Waaw.
Ñii dañ lay bëggee ndam.
Waaw.
Ñii bëgg la te Yàlla tax.
Waaw.
Ñii di la ñëw di la seetaan sax pour uniquement sa défaite.
Ok.
Àdduna moo tëddee noonu.
Ok.
Léegi ki ci ne yow da ngay xam ku ci ne wàll bi mu am ci yow.
Waaw.
Te da ngay xam ni carrément ni man ba may daan di daan di daan kii nii taxawaay bii la amoon ci man. Tey suba nga match nul nga gisaat taxawaay bi muy am ci yow. Léegi da ngay xam ki la bëgg, xam ki la bañ. Gis nga difficulté baax na ci xale quoi.
Ok.
Man sant naa Yàlla aw ma difficulté ci làmb.
Ok.
Parce que si deux victoires laa jógee, benn match nul.
Waaw.
Kon man aw ma difficulté, daanu wu ma.
Ok.
Mais tey difficulté baax na. Li tax mu baax mooy da ngay xam say nit, da ngay xibbi say bët di xool.
Waaw.
Est-ce que yaa ngi comprendre fi ma waxee?
Dëgg la.
Da ngay xibbi say bët xam ku la bëgg, xam ku la bañ. Te loolu Yàlla teel na ma ko wan.
Ok.
Gis nga làmb lu ñuy gën di dem rek ñuy gën a xam Baye Mandiaye.
Ok.
Ñuy gën di xam Baye Mandiaye. Tey dafa am mais suba dafa am.
Macha Allah.
Te man booy nii ci làmb ji yëpp samay morom amu si kenn koo xamante ni man maa la ko fii nga bind ko guddi yuñ toll di nga ma si daan amul.
Ok. Ok. Potentiel adversaire yi.
Waaw, loolu yéen laa koy bàyyi sa loxo. Boo limee ku baax dama lay wax baax na ko mbaa la.
Waaw. Ñang Baalo.
Xoolal keneen waxal limal.
Ñang Baalo nga ne ma.
Waaw, limal rek, limal maa lay déglu.
Ah.
Limal maa lay déglu.
Prince nag.
Limaatal maa ngi lay déglu.
Malal.
Te waxal rek su baaxee dinaa la wax combat la.
Mais instant yow koy laay déglu. Wala koo xamante ne war na laa mën a may sens.
Waaw, loolay wax ji nag parce que damaa sonn ci tey ku ñëw si làmb tey rek ñu ne yàgg Baye Mandiaye.
Waaw. Waaw.
Man damaa ñafe sama life ba yegg si fii.
Ok.
Man làmb xale bu ndaw laa, yaa xam tiwu ma si dara.
Ok.
Yaa ngi comprendre?
Waaw.
Gars yi ngay tudd yëpp heure bu ñu waree bëri si làmb dinañ bëri. Te ku ma si jël barke maam Seera Fall ku ma si jël di nga xam ne am nga booy bu saf sap.
Waaw.
Baye man du ma mbër boo xam da ngay ñëw jàpp sànni teg fële de.
Ok.
Saa man ku ma si jël di nga bëre di nga xeex barke Alxuraanul karim. Te man maa la ko fi wax, man bu may Yàlla moo yor ndam.
Waaw.
Mais ñi ngi fiy lim ñii ñëpp amu ci kenn koo xam mun nga ma daan, amu ci. Du xeex bi, du bëre, du doole, du dara luñ ma mën a ëpp. Du saay-saay, du dara luñ ma mën a jaay si biir géew.
Mais bu la indiloon seen avance di nga ko laal.
Yaa may comprendre? Loolu du ma ci wax, mais dama ne la làmb laa la wax, ñi ngay lim nii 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 ñëpp.
Waaw.
Man du ma mbër yooyu nga xam da ngay ñëw jàpp laa wax sànni teg fële, déedéet.
Ok.
Man kenn utulu ma yoon.
Ok.
Te bàkkee Alxuraanul karim làmb mi ngi dox, ñoom ñëpp ñi ngay wax ni ñëpp bis dina ñëw làmb dinañ bëre.
Waaw.
Mais man période bi maa ngi xool ne sama kanam.
Mais journée boobu yaakaaroo am nga fa ñu ngi fa war a mën a bëreel tamit.
Non, amoon naa ko fa ci ñooñu buñ daanoon.
Waaw. Buñ daanoon.
Waaw, buñ daanoon, mais ñooñu dañ leen a daan. Mais buñ daanoon amoon naa ko fa.
Mais bi mi bërëg Naaru Sogas.
Waaw, waxal waaye bib champion la, maa ngi koy nuyu bu baax, mais waxal leneen. Mooy comme li ma lay wax nii.
Waaw.
Tey man xam nga nekkuma fi si làmb tamit.
Waaw.
Dama bëgg, damaa nekk si làmb pour avancer.
Waaw.
Yaa ngi comprendre? Dama nekk si làmb pour avancer, mais tamit nekkuma si làmb pour di dellu ginnaaw rek bàyyi.
Mais bu la proposé ay adversaire taxul nga bëre ak ñoom.
Waaw, man moom laa lay wax nii, dama ne la heure bu ñu làmb boolee dañuy bëree.
Ok.
Man daw ma lool de.
Ok.
Heure bu ñu làmb boole dinañ bëre, te maag ñoom bis bu ñu bëree, ñoom bu ñu ñibbee seen kër, seen mbokk yi dinañ wax ni champion dëgg ngeen dem bëreel.
Waaw. Ok.
Man du ma ñeeku ñeebe kenn, du ma booy kenn.
Ok.
Yaa ngi comprendre? Mais tamit damay xool lu ne sama kanam.
Ok. Da nga bëgg gars yi may la sens.
Waaw, man damay xool parce que tamit nañ wax ne dëgg, ñu ngi fi may chance ñuy prouver di bëre di dem.
Waaw.
Man gënuñu ma baax palmarès, ëpp ñu ma ay ndam, dàq ñu ma ambiance su làmb, ëpp ñu ma fulaak fayda ci làmb.
Ok. Waaw.
Mais lan mooy problème bi? Ma man gars yi mënuñu ma may chance.
Ok. Zos bëgg nga ko.
Bañoon naa ko, mais instant bu ñëwee damay bëre ak moom, parce que làmb léegi gis nga ki ngay bañ naan du ma ko jël, moom la sa morom di jël daan ko na romb na la fi yow.
Waaw. Waaw.
Voilà, man léegi lu samay morom di nangu dama koy nangu rek.
Ok.
Waaw, bu ñëwee damay bëre ak moom.
Ok. Am na solo Baye Mandiaye, ndax titre roi des arènes ak li nga xamante ne mooy empereur, ban titre moo ko ci gënal?
Waaw, ñaar yëpp baax na. Waaw, ñaar yëpp baax na. Waaw, man yooyu moom bàyyi du ma ci sori, ñaar baax, ñaar bu ma ci am baax na.
Ok.
Waaw, mais man moom maa ngi focus ci sama carrière quoi.
Ok.
Waaw, xale bu ndaw laa, ay détails nag moom du ma si dugg, ay ndox ni nga ko waxee noonu, ñaar yëpp baax na.
Ok.
Waaw.
Mais dañoo gis tey jii loolu ak làmb ak coow. Empereur ak li nga xamante ne mooy roi des arènes.
Waaw.
Dafa xaw a lëmbee ci li nga xamante ne mooy làmb, te mënuñoo wax làmb te tudduñu Baye Mandiaye.
Waaw, dama ne la xam nga loolu baax na.
Waaw.
Loo gis dañ koo créer si àdduna.
Ok. Waaw.
Mais du Balla Gaye mooy lan? Empereur.
Waaw.
Modou Lo mooy lan? Mooy roi des arènes.
Waaw.
Waaw, ku nekk na jël cëram rek.
Ok.
Nangu nay nangu cëru bañ quoi.
Ok.
Ku nekk na jël cëram. Ku si nekk li nga moom sa yëf la, jël ko sa cër.
Ok.
Mais man maa ngi ñaan Yàlla li gën ci làmb Yàlla defal ma ko.
Waaw. Ok.
Mooy ma sauver honneur.
Waaw.
Sauver honneur, teral sama yaay. Xam nga, sauver honneur samay xarit.
Waaw.
Képp ku sa yaakaar nekk ci man. Parce que làmb tey man dama si dugguma ci pour tey am sax roi des arènes te du ma si am kër wala leneen ak leneen.
Ok. Ok.
Dama see dugg pour sauver honneur. Sama yaay dafa sonn.
Ok.
Te tey dafa yaakaar ci man.
Macha Allah.
Yaa ngi comprendre? Man sama premier objectif ci làmb loolu la, mooy sauver honneur.
Ok.
Teral mère bi, jënd kër, dugal ci sama famille ak samay xarit, képp ku yaakaar ci man. Sa yaakaar bañ a tas ci man. Yaa ngi comprendre? Man bëréew ma pour ay sax li ngeen di wax nii.
Ok.
Man làmb dama si dugg pour tekki.
Ok. Khalil, maa ngi lay ziar.
Delloo nañ ziar.
Maa ngi jàmm.
Sant bu wér kay.
Tey ñu seet si mbër mi di Baye Mandiaye. Loo ñu mën a wax ci mbër mi?
Waaw, xanaa am na yar, am na diine, am na lislaam. Kum yorum romb dina ko jox cëram.
Ok.
Waaw, bëgg na nit daal maanaam ci gàttal.
Ok.
Waaw.
Ok.
Xale bu ndaw da koy tardel ci yoonam.
Ndeysaan.
Fu mu war a jaar, xale bu ndaw bu ne ko Baye Mandiaye mu taxaw bégganteeg moom ba pare doog a dem.
Waaw.
Looloo tax ku ko jàpp ku ne lu si ëpp ñu ko jàpp lu ne looloo tax ñu jàpp ko. Ba ci paayee si ginnaaw ngay gis ne koo ci laajoon lii ma la wax nii lu ko raw la la ciy wax. Bi Yàlla xam na loolu.
Koo koy jox? Koo koy jox?
Man instant yi làmb xam na ki ñu war a jox xam na. Yéen sax xam yéen a ngi wax làmb, mais ay tay jii nii Zos mi ngeen di wax nii bañatuñ ko, bañoon nañ ko, mais instant yi nii ñu may wax ak yow suñ ñu ko joxee dañuy jël.
Ok.
Parce que tey jii nii làmb moo toll foofu quoi.
Ndeysaan.
Chaque jour mënoo di bëri ay làmb jàmbaar. Xam nga di si dem di si dem ku génn rek ñu bugg la kaa jox tamit. Xam nga bu yàggee tamit doo xam lu muy nuróol quoi. Tey jii nag Zos mi ñu doon bañ sax buñ ñu ko joxee dañ koy jël, ndax comme làmb ji foofu la toll léegi da ngay daan mën a dem. Ñu jéem a xool ba xam waaw.
Ok. Na kenn ñëw gaan mu gaaw. Aja.
Sañoo loolu tapet kay sañoo.
Aja. Aja mu gaaw. Maa lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar.
Am nga jàmm.
Am naa jàmm kay bu baax.
Loo ñu mën a wax ci mbër mi?
Non, mbër champion la. Mbër ñii muy bëreel tamit, ñii muy bëreel bëre wuñ quoi. Booy nii bëre wuñ ay jeex jàmm day wéeru si sa kaw sa waay rek muy bëre. Ñun ay sos la ñu war a bëreel.
Ok.
Ay presse wala sax du combat booy yooyu noonu.
Da ngeen xeeb Prince quoi.
Waaw, dañ koy xeeb quoi. Kooku xool ñu ko sax, bàyyiwuñ ko sax xel.
Ok.
Ñu ngi si yeneen mbëri. Mbëri ndaw yi bëre wuñ de.
Ok.
Dañuy wéeru si kaw sa waay te sa waay war na dépasser ay mbëri ndaw yi.
Ok.
Ndax day yóbbu su paree ñu ñëpp dañuy dem ba stade dagg ticket toog si tribune bi.
Ndeysaan.
Ñu bëre mbëri yi nga xam ne bëre wuñ defuñu dara. Ñun ay sos la ñu war a bëreel mbëri mag yi.
Macha Allah.
Dem suñu yoon xoolu ñuy avance xoolu ñu li ñuy arrière.
Ok.
Ki su jëlee ay presse yi day wàccaat loolu wàccaat la ay bib joom ñooñu. Loolu wàccaat la nekkul yéeg. Ñun instant bi dañoo war a yéeg ah.
Saa ku jël avance am lan la ci nar a fekk? Ku jël avance bu Baye Mandiaye lan la ci nar a fekk?
Lu la si war a fekk moo la si fekk rek day métti de.
Mooy lan?
Ñu Waaw, loolu moom jaruñu fay egg moom, mais bu ñu eggee ba stade moom di nga xam lépp dëgg la moom.
Ok.
Waaw.
Am na solo Baye Mandiaye, fu ma jeexalee yow mooy doomu Géejawaay nga te porteur de voix nga. Dégg nañ ay détails yoo xamante ne tey sax waroon naa mën a ñàkk quoi, muy ki nga xamante ne mooy Ñaabu Ndaw jëloon na ama neex, mais après par la suite dafa am li nga xamante ne mooy blessé, ñu gis Thiatou Daouda Fall jël li nga xamante ne mooy làmb ci, mais am na ay détails yu ci am, ay wax yooyu nan nga ko gisee en tant que porteur de voix, en tant que doomu Géejawaay, lan nga ciy wax loo xamante ne gars yi war nañ cee mën a bàyyi xel?
Waaye làmb la rek, ku ci nekk sa wërsëg daal Yàlla nga ko jot.
Ok.
Làmb la, ku ci nekk sa wërsëg Yàlla nga ko jot.
Ok.
Voilà, loolu laa si wax.
Ok.
Mënu ma si wax leneen.
Est-ce que jar na ay détails?
Waaw, moom laa lay wax ni làmb la rek, nit ku nekk gis nga nit ku ne dafa am staff.
Waaw.
Ñooñu ngay wax noonu ku si nekk am nga sa staff.
Ok.
Yaa ngi comprendre? Waaw, Ñaabu Ndaw ma koy nuyu en passage, moom ñoo bokk écurie, ma koy siyaar bu baax. Mais làmb ku nekk am nga staff, da ngay xool lu la arrangé nga def ko.
Ok.
Yaa ngi comprendre? Man yooyu du ma ci sori. Comprendre fa ma waxee?
Waaw.
Waaw, mais daal damay ñaan àdduna sax laay wax. Yal na Yàlla teral ñëpp, ku si nekk liggéey bi nga dem di ci sonn. Yàlla nga ci, waaw, Yàlla nga ci am teraanga ba teral ci say waajur ak yooyu.
Ok.
Làmb day jeex.
Ok.
Xam la moo dul jeex? Ngor.
Waaw.
Ngor moo dul jeex, ngor.
Ok.
Te nit ki ànd leen ci ngor rek.
Waaw.
Yaa ngi comprendre? Ànd leen ci ngor, ni nga li nga yéene sa bopp nga yéene ko ko.
Ok.
Yaa ngi comprendre? Moom it li mu yéene boobu mu fexe la ko yéene. Gis nga fii àdduna la. Fii lu nit ki yéene nit ki rek ala kulli haal day yéex wala mu gaaw, loolu mooy dellu si yow. Moo tax nañ yéenente jàmm rek.
Am na solo, maa ngi lay kontaane ci li nga xamante ne mooy sa disponibilité, di la jaajëfal.
Waaw, di kontaan, di sant tamit waa Darkase fii nga ma fekk, Darkase fii. Non, gis naa taxawaay bu ñu am si man ak booy Baxdaadi tamit. Booy Baxdaadi sama combat bi ndeysaan dañ ci sonn. Billaahi, nekk si tribune bi bàyyi di ko yëngal, booy Baxdaadi dañ ci sonn. Sama tooma Baye Ma Ndiaye bu Baxdaad, sama tooma bu ndaw Baye Ma Ndiaye bu ndaw, maa ngi koy nuyu bu baax. Booyam yëpp tamit jël naa nuyoo di ko teg ci loxoom, booyam yëpp gis naa seen taxawaay. Jeng Jeng ak Malick sama waykat, maa ngi leen nuyu bu baax. Jeng sama tëggkat, Malick sama waykat. Di sant képp ki nga xam jàppale nga ma, saltige borom Fissel maa ngi koy sant, moom jàpp na ci quoi. Babacar borom Malika jàpp na ci. Waaw, di wax ni tey man xale laa nekk ci làmbu, gox bi ma dëkk muy guy gi. Man dëkkuma guy gi de, man Caaroy laa dëkk, parce que guy gi, Njett Mbaar, Darkase benn gox la. Man fépp laa dëkk. Man suñu koñ, suñu kër, boo génnee bu ma doxee tuuti maa ngi nii toog Darkase, su ma doxee kon man fépp laa dëkk, fépp benn la ci man. Mais man làmbu tey Baye Mandiaye gox bi mu dëkk delloo ko njukkal rek moo ko war. Man damaa nekk xale, amoon suñuy kilifa yu fay bëre, ku fa bëre ji Yàlla moo def loolu, da ngay dem ñu daan la, loolu Yàlla la. May dem man nekk xale bu ndaw sol ay plexi di dem stade di jooy. Iba Mar laa la wax, samay mag tey yu fi nekk ñoom xam nañ daan fa bëre ji ñu leen di daan. Dama daan def Iba Mar plexi di jooy laa la wax ba fii. Am na si ñoo xam dañ daan bëre, bëre nañ stade Njaareem bi arène ñu daan leen, dama daan jooyee foofu ba fii. Ñoom Mamadou, damay wax tey lu doy waar, Mamadou doomu mère Sooy la, mère bi may jàppale samay combat. Temps xale laa, mu ne ma bàyyi dëkk bi yow rek lañ yaakaar, boobu aw ma guma sax carte d'identité, maa ngi nekk xale bu ndaw. Ma naan ko Yàlla baax na, di doxee loolu, di yeew fajar di entraîné ji, nekk booy bu ndaw. Waaw, dugg guy gi ba mu saan wax guy gi wala nga ne sax zone bi dañ leen wax mbër amu fi. Ma ñafe tey ba indi fi lu kenn indiwul, teg la 8 victoire, indi leen bànneex bu ne. Yaa ngi comprendre? 8 victoire ba ñoom tey fu ñu dem ci àdduna, fu nit tudd seen tur tey ci àdduna rek Baye Mandiaye ko waral. Yaa ngi comprendre? Képp ku fay génn tamit di bëre ji, Baye Mandiaye moo la may sañ-sañu ak fit yow bi nga gëmee làmb, parce que bu fa amul woon amaana yow di nga jàpp ni làmb ku fa ñëwit niñ daan def ñee noonu lañ lay def. Waa léegi jëmm jooju noonu tax tey kuñ ne guy gi rek ñu ne ah diwa ngi foofu noonu. Wala àdduna tey buñ ko xamee moom def na ci rôle bu doy waar, kooku delloo ko njukkal rek moo ko war. Man daanuwuma defet Yàlla tere, mais ci nii laa jógee ak deux victoires. Mais tey da ngay dugg si nii xam ni carrément yenn jëmm yi nii lii moo li mbébét bii lañ amoon ci yow, ñii mbébét bii lañ amoon ci yow. Mais man xale laa, nañ ma ñaanal. Man làmb dugguma ci tey pour di man xeexuma, xuloowuma, tooñuma kenn, dugguma ci pour concurrent, mais sénégalais la Yàlla bindee noonu. Bëggul kuy avancer.
Bëgguñu jàmbaar.
Waaw, bëgguñu, merci, bëgguñu jàmbaar. Da ngay nekk jàmbaar ñu lay jéem a buntu xataal, di la fexe, di la utal ay noon, ay détails. Man aw maag noonu kenn, xuloo maag kenn. Làmbay sama métier.
Ku ma bëgg da nga ma ciy bëgg, même boo ma bañee sax dinaa maslaa ak yow. Man damay xam ni bëggoo ma. Bàkke maam Cheikh Fall ma lay romb di la nuyu, di la sujootal, di maslaa ak yow. Man taalibe Serigne Touba laa. Ku niil jeex jaam ba mu niilee bu demee koñam dañ koy accueillir, yuuxu ko, tàcc ko.
Waaw.
Yaa ngi comprendre? Te jeex jaam si ñaari niil la jógee. Man damaa niil mu am neneen nu mu demee. Nga am yenn kanam yoo xam danga koy gis te du yoon. Mais nag xale laa rek. Làmbay sama métier te tey laa ko gën a bëgg, tey laa ko gën a gëm. Parce que gis nga Darkase bii ma toog ak yeneen gox yi nga xam dañuy ñëw si Baye Mandiaye di ko supporter. Non, jaral nañ ma lu ne. Ba pare xam nga am nañ yaakaar si man, kon man làmb du ma ko foowee. Waaw, di sant tamit ñoom Thierno Bariyaay, ñoom Xuudu Lamiñ, maa ngi leen nuyu bu baax, ak tamit Laay Ndiaye. Gis naa taxawaay bi ñu am si làmb. Làmb mi ngi suñu kanam. Sa waay, man da ngay bëgg rek wala nga bañ. Force li ma war a doon dama koy doon ala kulli haal, nit munu si dara. Man Yàlla rek laay topp. Merci, kontaan naa. Waaw.